Jàmm ji info.net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info.net.
Oustaz, fi ma jëm nag, ñu ngi jëm tey ci téléthon numéro 2 bi. Tey lañ ko doon def boobu ba léegi itam am na jéego yoo xam ne moo ngi ko doon am boobu ba léegi, yaa ngi koy leeral askan wi. Tey jii ci deuxième téléthon bi, oustaz, tey lan nga ñu mën a indil ci leeral ci deuxième téléthon bi tey? Ginnaaw si waxoon nga nag, am nga loo xamante ni waxoon nga ko neen mu ngi fi tëdd toog di xaar, waaye tamit am na loo xamante ni, oustaz, mu ngi xaaraat ngir kër gi nga xam boo xam ni buñ ko jotee tamit tam war nañ ci mën a def li nga xamante mooy sunu liggéey, sunu yéene wéyal ko.
Waaw, xam nga am na sax lu ma bëgg a wax jëme ko ci site internet yi. Bala maa wax loolu, dama leen di lancer appel. Léeg-léeg nit ñi naan Iran dafa war a moytu site internet yi. Duma leen moytu. Lu ngeen bëgg a laaj, ñëw leen laaj ma, ma tontu leen. Su ma ko xamee tontu leen, su ma ko xamul ngeen seeti ku ko xam. Kenn duma wax li may def. Ti ki ñëw laaj la ti yow mënoo yóbbu xam-xam bi fa nga bëgg, ti Jàmm ji info mën na ko wërale léegi àdduna bi. Kooku jox na la école boo mën a jàngale. Donc nit ñi seeni façon lañ yor. Man ku ma yónnee vidéo duma ko déglu, soo ma yónnee vocal duma ko déglu. Site internet bu soxla boo ma laajee ma tontu la. Yàlla moo ne fasalu ahla dikri in kuntum laa taalamuuna. Su ngeen xamul, dem leen ngeen laaj ñi xam. Yàlla ne buñ leen laajee tontu leen. Man doxuma ci yooyu ñuy wax ay na moytu site yeeg nangam nangam, moytuwuma dara, doxuma ci yooyu. Ku ma laaj, su ma xamee tontu, su ma xamul bàyyi. Téléthon bi nag tey mooy ñaareel bi. Sant nañu Yàlla ba njëgu kër gi moom féete na boor déjà. Defe naa wane nañ ko, ñëpp gis nañ ko ci léegi nii. Ku ci ne ku ci defoon sa alal, xam nga ne fii lañ ko def. Li ci des nag mooy jublu ci liggéey bi, peinture beeg porte yeeg. Am na bërëb yu ñu war a tabax parce que am na fa, waaw, modification am na fa. Kon loolu ci la ñu toll. Waaw, ñu ngi ci liggéey bi incha Allah. Li ma waxoon rek di ko ñaan sunu borom mooy septembre bu ñu Yàlla dimbalee, bëgg nañ mu dem ci kër ga incha Allah.
Oustaz, mu mel ni kon bu ñu déggee rek daanaka lépp féete na boor léegi ci li nga xamante ni tey mën nañu wax ni ci wàllum kayit yeeg yu demee toppatoo yëpp yëpp yemb na.
Waaw, yëpp yemb na. Kayit yaa nga na li ci màbb lépp féete na boor léegi. Li ci desoon rek mooy ña fa nekkoon génn, te incha Allah léegi ñu génn. Suñu génnee rek ñun ñu commencé suñu liggéey, mais lépp féete na boor.
Jërë ngeen jëf mbokku téléspectateur bu Jàmm ji info. Mbokk, loolu rek la ñu soxla woon ci li nga xamante ni tey ngir gën mën koo leeral. Dégg ngeen ni ko oustaz Iran waxee, daanaka lépp féete na boor. Li ko des rek mooy ña ne woon ci kër ga tam, ñi nga xam ne kër ga ña fa jot a nekk mën a rek libéré wu, bu ko defee ñu mën a jublu ci li nga xam ne moo di travaux yi. Wax na ko tam, am na yi nga xam ne moo di modification. Toujours da koy leeral mu di alal moom li askan wi joxe tam ëllëg war nañ leen mën a wax fu muy dugg tamit. Moom da koy yàgg wax ci ay kàddoom, boo tax ni bu loolu bu ñu ci eggee wàllu modification yi avant ak après yooyu yëpp, incha Allahu rabbi, Jàmm ji info dina ki ànd ak yéen. Di ko santaat bu baax nag ci disponibilité bi boobu ba léegi, ni ma ko xa coono geek vraiment fatiguement beeg yooyu yëpp mu ngi taxaw. Mboolem nañ nga xamante ñu ngi ci ginnaawam taxaw ci ñoom Maba Mabba Mabba moom dañ koy waxaat tuuti Iran. Mu mel nii moom boobu ba léegi moom xanaa moom dañ naan ko xanaa waaw góor war na ko amagum nag boobaa boobu ba léegi nag.
Ah, moom de xam nga Maba tiriyan la moom, baax na sax as lëf, waaye tiriyan la de. Man kër gi moom mooy dem di ma informer.
Moo ko borom kër gi. Te loolu moo am solo. Man li may bëgg rek mooy lépp di tegee ci lu leer. Man lu leer daf ma intéressé. Lépp di tegee ci transparence daf ma intéressé. Moo tax sànq ma ne ko jëlal kër gi nga wan ko nit ñi ci télé bi, ñu xam ne seen alal yi fii lañ ko dugal. Mais dañuy jënd kër, dañuy jënd kër te wane woo kër. Borom xel mu bon am naafeq mën na ko gisee neneen. Ay nag jàmbaar la, wax dëgg Yàlla, mooy dox, mooy dem, moo may woo. Noonu la ñuy doxalee.
Gis naa sax, oustaz, nga baal ma, mardi bi weesu gis nañu te ñuy dox ci wàllu papier yi, ñëwaat nañ ba fii, ànd fépp fu ñu war a dem ngir war a dox ci wàllu kër gi, ñëw nañ. Yow daa boobu ka mën nañu wax ni bougé woo lépp, boobu ba léegi mu ngi ànd ak moom.
Waaw, moom boobu ba léegi ñoom ñu ngi ci, man duma ci jóg, sama yoon du ci ne. Nee naa leen caabi kër gi laa soxla ak acte de vente bi ak kayitu kër gi, ma jox leen seen xaalis, parce que alali jàmbur laa yor, moomu ma ko, voilà.
Oustaz, numéro yi rek nga jàllale ko ngir ñu tëj jotaay bi, ndax dafay am solo boobu ba léegi, ndax ñu ngi toll nag ci deuxième phase li gën a metti, ndax boo xoolee oustaz, li gën a metti ci tabax mooy finition, te finition lañ toll.
Waaw, 77 656 92 65, 656 92 65 ak 77 012 42 42, 77 012 42 42 wala 77 111 01 75, 111 01 75 wala 8 77 895 12 59, 895 12 59. Voilà, loolu mooy numéro yi. Ku ci bëgg a def rek nga jaarale ko ci. Jërëjëf.
Jërëjëf mbokk yi, kon foofu la ñuy tëjee jotaay bi, di ko santaat beneen yoon, di ñaan Allahu buur subhanahu wa taala doolee gën a guddal fanam lool, doole ko defal tawfeex ak taysir ak najaax, defal ko saxat daaree ni ci barke yonent ba lii nga xam ne am na ko yéene ak sénégalais yi rek mu eggale ko jàmm, muy rek jëlaat suñu wayjur bu jigéen di yaay Ablaye Mbaye yóbbu ko ci kër ga. Ni ma ko waxee, bëgg na ko incha Allahu rabbi ci septembre ba, ni mu ko waxee rek septembre boobu nee na moo xam ca tàmbali ba ca digg ba ba ca fin bi incha Allah. Mais loolu mooy yéene gi la ñu waxoon rek, daanaka mën nañ ne mbir mi mat na ci tàmbali bi, waaye li ci des mooy finition. Kon mbokk di leen wax rek, wéy leen di liggéeyal suñu borom tabaraka wa taala, ndax yéene bi ki nga xam ni dem ci Yàlla Ablaye Mbaye ñu mottali ko, loolu la oustaz loolu rek la jël teg ci gëtam. Kon ñu di ko santaat bu baax, di nuyu mbooleem ñi nga xam ni jàpp nañ ci liggéey bi, ku lim da ngay daal di juum ci wàllu téléthon bi, ñoom ñëpp ñu ngi leen di santaat bu baax. Di nuyu ci wàllu éclairage bi, caméra bi, ki nga xam ne moo di Cheikh Libas, ci wàllu réalisation bi Coumba Ndoffène Diouf, montage bi Seydina Omar, seen présentation Mouhamadou Lamine Muntaxa, di leen jox dig daje ci beneen jotaay, waaye itam di wéeg yéen ba léegi seen jotaay téléthon bi nga xam ni jëm ci Yàlla Ablaye Mbaye. Di leen wax salaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.
Jàmm ji info point net, informer, éduquer et divertir dans la paix. Yow mi bëgg a jot xibaar yu sell te woo, waaye itam bu ànd ak njàngalee ak xel mu dal ak jàmm, gaawal gaaw abonné suñu compte YouTube bii nga xam ne moo di Jàmm ji info point net.